Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi sawi ridwan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaarewaat, di leen jégalu baax a baax si kàddu yi ñu yëkkati si ñi kanamu kilifa. Waaye li ñu faral di wax rek, la tafaalu say an bi xayri isnin fal isnu sartun fi qubuli saani. Ñu leen nuyu baax a baax si tey jii di dimanche, tolloog atum 1443 si juróom-ñeenteel weer bi, tey jii di 15 fan ci weeru koor bi. Ñu leen nuyu baax a baax, di jaajëfal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne jiitu nañ fi, doon def ay mawdo yu am solo, ay waxtaan yu façon fasantikoo, ay thèmes yu fasantikoo. Waaye ñi jiital ci sant bi Sëriñ Mor Xumba mi loon def tey waxtaan bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi neex na lool, am na solo, te jàpp naa ne ku ko déglu da nga ci jëriñu. Di sant mboolem ñi nga xam ne jiitu nañ, waaye tamit di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy waaj ñëw, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal ak fasaa bañ mën a leeral liñ bëgg a leeral. Waaye tey ñu ngi ñëwaat seen tontu laaj bi nuñ ko waxee woon démb rek. Tey suñu laaj mu ngi jëm si wàllu asaka. Ñu ànd ak seen sëñ Ibrahima Sène mu war a tontu laaj yi. Xanaa li ñu bëgg a leeral rek mooy képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bii di Sahadatou Lab TV te am laaj yoo bëgg a jàllale, boo ko jaaralee si numéro bii rek dana jàll, mooy 78 574 59 73. Incha Allah boo ko si jaaralee rek dana ñëw, numéro bi am na WhatsApp. Kon sëñ maam sëñ Ibrahima Sène, bisimilah, ñu tàmbalee laaj yi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di nuyu bokk yëpp, di rafetlu bu baax sëñ Ababacar Sarr, kàddu gi leer na trop. Ñu ngi jaajëfal sëñ bi nga xam ne moo leen def waxtaan bi léegi. Kon bismillah.
Kon jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi day laajte koo xam ne am na asakay mbay, maanaam dafa bay ba nawet wàcc, génneegut asaka, ndax kon dagan na muy lekk si alal jooje asaka jooje, ndax loolu dagan na wala daganut?
Baxda auzu billahi mina shaytaani rajim. Mbokk mi day laaj ne bu dee da ngaa bay ba mbay ma ñor, ginnaaw bu mu ñoree bañ mën kaa jëfandikoo, ndax dana dagan nga koy jëfandikoo? Tontu bi mooy du dagan. Lépp loo ci jël rek da nga kaa war a wàññi, xam nu mu toll, booy génne asaka génne ko. Wallaahu aalam.
Jazakallahu xayran. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi day laajte lan mooy nisaabu mbay, maanaam ban dayo nga mooy toll ci yow bañ ne yow mi asaka war na la.
Alhamdulilah. Mbokk mi du laaj nisaabu mbay ñaata la toll. Nisaabu mbay de bu dee dugub la, mu ngi toll ci 6 barigo, moom mooy doon nisaab bi. Wallaahu aalam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey ñan lañ war a jox asaka, ñan lañ war a jox asaka?
Alhamdulilah. Mbokk mi di laaj asaka boo ko amee ñan nga ko war a jox, mooy ñu alquran santaane ñu jox leen ko rek lañ ko war a jox. Innama sadaqaat lil fuqara wal masakin, mooy juróom-ñett ñooñu alquran tudd lañ ko war a jox. Wallaahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ñetteelu laaj bi, mbokk mi day laaj ab commerçant nan lay génnee asaka ci alalam ji.
Alhamdulilah. Mbokk mi di laaj commerçant nan lay génnee ci alalam asaka. Commerçant de day am ñaari xeet, luñ tuddee al ixtikaar ak luñ tuddee idaaratu. Al ixtikaar de buñ ko waxee mooy koo xam ni day dajale marchandise di xaar njëg gi seer lool mu jaay ko. Kookee saay wu jën bu jëndee alal jooju ba teg ko, lu mu yàgg-yàgg si moom bu ko jaayee ba mate nisaab benn at dong la koy génnee azaka. Keneen ki mooy idaaratun, mooy comme luñ gën a miin, mooy ñi nga xam ne dañuy jël ay bagage saa yuñ gisee prix jënd jaay. Ñooñu de dañ leen di wax saa woo xamee ne am nañ alal ut ci bagage, dañuy jàpp bés boobee ñu ko jënd. Buñ demee ba at ma jeex, ñu ne leen da ngeen xool marchandise bi nga xam ne mu ngi si biir place bi te jaay guñ ko ak li ngeen jot a jaay ba téye ko.
Ak alal ji nga xam ne leble ngeen ko te yaakaar nga dañ leen ko fay, ba ngeen ko wàññee xool ko, bu motee nisaab nga génne ko nisaab, nga génne ko asaka. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj koo xamante ni daa génn asaka ba noppi ci mbayam, la desaat kañ la ci asaka di war? Maanaam koo xam ne dëgg la génn na asaka ci mbay mi, léegi nag la des lam génn lam la des ci alal ji, kañ la ci asaka di waraat?
Alhamdulilah. Mbokk mi du laaj boo bayee ba am nisaab ba li la yoon santoon nga def ko, ginnaaw ba alal jooju des noo koy def? Alal jooju de asaka du ci war. Waaye nag bu fekkee da ngaa jël alal jooju, bu dee mbay la nga jël ko jaay ko def ko xaalis, da ngay xool bés bi nga ko jaayee ba tee njëg gi, boo si liggéeyaate leen ba at mi delsi bu mote nisaab nga daal di génnee loole. Waaye nag doo génnee mbay de, waaye xaalis ngay génnee. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laajte koo xamante ni am na lu mu mën a génne asaka, waaye dafa yore bor boo xam ne bu ko defee ci asaka, bu ko defee maanaam dafa yore bor boo xamante ni alal ji mu yor mooy asaka ji, bu ko ci dugalee mu jeex tàkk. Waaye tamit am na kër yoo xam ne maanaam mën na koo jaay def ko ci bor beewee, lu mel ne am na ay kër mbaa ay fas mbaa yu ko nuru. Léegi muy laaj kook nan lay def, ndax day génne asaka wala nu muy def?
Alhamdulilah ci laaj bu am solo boobu. Képp koo xamee ne dafa am alal ju am nisaab, waaye Yàlla dogal mu am bor yu toll ni alal ja, bu dee dafa am yeneen i kër comme ni nga ko waxee, am na kër wala ay jaam wala ay fas yoo xam ne asaka waru ko, dañ naan ko ne jaay bagaasam boobee dugal ko si biir bor ba. Ginnaaw bu mu ko dugalee si bor ba, bu bor ba jeexee asaka wàcc na ko. Bu fekkente ni nag ginnaaw ba alal ja desaat na lu mat nisaab, mu génn nisaab, maanaam day jaay alal jooju nga xam ne asaka waru ci, daal di fay borom, daal di génne asaka. Day jaay kër yi nga xam ne asaka waru ci ba noppi dugal ko ci bor ba, bu ko motee baax na, mu daal di génnee alalam jooje lu ci wàcc asaka. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey lan mooy asakay juru kër, lan mooy asakay juru kër?
Alhamdulilah ci laaj ba am solo bopp. Asakaay juru kër de buñ ko waxee mooy lu mel ni xar ak nag ak bëy ak gëlëm, loolu mooy asakaay juru kër. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj ñan ñoo war a génne asaka, ñan ñoo war a génne asaka?
Alhamdulilah, ñi war a génne asaka ginnaaw ba nga doonee ab jullit, doon ab gor, boo amee alal ju mat nisaab, bu dee mbay 6 barigo, bu dee xar ba amee 40 xar, bu dee nag ba amee 30 nag, bu dee gëlëm ba amee 5 gëlëm, kon asaka génne ci asaka war na la. Wallahu a'lam.
Ba tey mbokk mi day laaj koo xamante ni yor na asakay mbay waaye tamit yor na bor, muy laaj kook nu muy def.
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj bu dee da ngaa liggéey ba am nisaab, da ngaa bay ba am nisaab, Yàlla dogal nga amaat bor bu toll noonu, kon moom da ngay jéem a fay sa bor ya rek, waaye loolu mun laa tee génnee asakaay mbay mi. Faw rek da ngay génne asaka ji daal di fay say bor. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj koo xam ne dafa doon si waajuram wala dafa doon si mbokkam mbaa yu ko nuru rek, da si doon alal mbaa ñu may ko alal mbaa yu ko nuru, léegi muy la alal joojee kañ la ci asaka di war?
Alhamdulilah, mbokk mi di laaj bu dee daa donnu alal wala ñu may ko ko, bu dee lum donnu day alal joo xam ne asaka waru ci moom, as dara waru ci. Bu dee lum donnu xaalis la, keroog bés bu mu ko donnee lay jàpp dat bi daal di dàq mu dem déwén. Bu Yàlla dogalaate ñu dem ba at mu ko moomeewoon delsee bu mata nisaab mu daal di koy génnee asaka. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey alalu xale ndax asaka war na ci.
Alhamdulilah, waaw, alal moom buy borom bi subhanahu wa taala di santaane ñu génne asaka, waxut mag ak gone, ci alal dong la ko farataal, bi maanaa alalu xale asaka war na ca. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey lan mooy nisaabu xaalis, lan mooy nisaabu xaalis?
Alhamdulilah ci laaj ba am solo bi. Kii di laaj nisaabu xaalis fu mu toll, borom xam-xam yi de dañuy faral di wax ne Bu dee ni ñu jàngalee, dañuy wax ne nisaabu xaalis day tolloog ci 200 dërëm, waaye 200 yooyu nag bokkut ak 200 yi ñu miin. Léegi nag 200 yoon xaalis bi daa taxut benn place, day yéeg ko wàcc, moo tax mënoo kaa takk ba xam carrément nu mu toll. Loolu daal ku ko bëgg a xam, da ngay dem si nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu xaalis bi, nga laaj leen xaalis bii nga xam ne moom mooy bii ñuy jëfandikoo ak wurus boobu wala or boobu ñuy liggéey, 595 ngaraam boo ko amee ñaata lay tolloog ci dërëm yi. Bu ko xaymaa dan la mën a wax nisaabu xaalis fu mu toll jamono ji. Wallaahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey asakay xaalis nees la koy génnee.
Alhamdulilah ci laaj bu am solo bopp. Si misaal, bu fekkoon ne dañ ne kii am na 1 million, misaal, ñu ne léegi asaka war na ci, nu mu koy génnee mooy 1 million bi da koy diviser par 10. Bu ko diviser par 10, 10 boobu lay jël daal di koy diviser par 4, lu mu ko jox rek loolu lay génnee. Wala mu jël total lépp diviser ko par 40, bu defee par 40, xaaj bu mujj wa moom lu mu ko jox rek loolu mooy tolloog nisaabu xaalis bi. Wallaahu a'lam.
Jazakallahu xayran sëriñ bi. Kon loolu moo fa ñëwoon si ay laaj. Kon képp koo xam ne am ngay laaj rek, mën nga ko jaarale si man, incha Allah dana yegg si. Laaj suba yi nag muy jëm si lépp loo xam ne dafa aju si wàllu julli ajuma rek, foofu la laaj jëm. Dañ ci incha Allah dañ ci ànd beneen mbokk taalibe mu ñëw leeral lañu ko. Kon ñu jox ko mu tàggatoo rek, ñu daal di yeewee ko.
Ñoo ngi sant mbokki taalibe yëpp, di jégg lu baax. Lépp lu jub rek ñoo xam ne baaxub Yàlla la, lépp lu ci dëng ñoo xam ne doy def jàmm bi la ak ñàkk motam. Ñu ngi sant suñu mbokk mi ñu dendal mi nga xam ne moo yoroon wàllu laaj yi, di sant mbooleem daara ji ñëpp ak mbokki jullit yëpp ñu mën a nekk. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.